Delluwaat defaru. Yii xew ci àdduna yépp xuraafaat la. Sëñ bi, ku dund ñu rob sa baay ci bàmmeel, ka nga yaakaar duggul, sa ndey ji ñu doon denc duggul, yow mi mu jur dugguloo. Boo delloo ca kër ga, war ngaa gëstu ji ku dugg ci bàmmeel te sa benn njaboot duggul, loo fa nekke. Kon ñiy digge aljanna, loo xamul fu mu nekk moomoo ko, noo koy digge? Sëñ bi, nañ tekki suñu xel. Kuy digge loo xam ni xamoo fu mu ne, ku mënul maye ndar gii, ah, mënoo maye tëngéej gii. Am na suuf yoo xam ne ñi ngi fii, ay poche yoo xam ne kenn dëkku ci te ñemewuñ ko maye, te yow loo am dañ la ko may. Ngay maye alalu Yàlla te xamoo fu mu ne te nekkul ci sa loxo. Sénégalais daf moom daal dafa bëgg ku ko nax rek, xaalis rek la góorgóorlu ba kenn du ko ci nax. Te nag xam fooy denc sa xaalis, xam fooy denc sa bopp ko gën. Xam fooy denc sa bopp, xam fooy denc sa kàddoo ko gën. Jot na sëkk ñu fatu. Lu ci waay dimbalee nit, fexeel bay añal nit te bum ko xam, ndax amul ku fi Yàlla teral nga dégg fu ko Yàlla wax. Mbir mi mën na rafet. Te ku wóolu sa bopp ci sa jikko nag, war nga dajale sa mbool, sa njaboot, ne leen lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Ku wóolu sa bopp ci ni mel nga ni nga war a mel, war ngaa mën a dajale sa njaboot ne leen lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Te nag fi yëg yegguñu ci nga dëkk ak nit, bàyyi ba suuf sedd nga yónnee ko ceeb ak dëwlin, mu xëy di la yekkal te xamul ni yaa ko yónnee démb, yeggagoo ci mbaax. Ku yeggagul ci solal nit mbubb, dugal ca xaalis yónnee ko ko, xëy suba taseeg moom ngeen julli ji àjjuma, nga ni ko sa mbubb mi rafet na, may ma ko, mun la mukk, te xamul ni yaa ko solal, yeggagoo ci mbaax. Yàlla nee na def leen ma ni ma leen def, fa ahsin kama ahsana allahu ilaykum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.